سميتها مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di nuyu, di leen siyaare bu baax ci seen émission bi di li ci dëkk bi di Touba. Tey jii nag ñu xool ci benn secteur boo xam ne gis nañ ni am na benn jafe-jafe bu ci commencé am, ñu bëgg koo dénoncer ba fexe ba kilifa yi mën ci jot. Ñuy ñaan bala ñoo tàmbale suñu émission, yéen ñi ñuy suivre, ku ci jot suñuy vidéo rek ngeen abonné, di wane ni bëgg nga vidéo bi, ndax loolu moo ñuy dimbali. Tey nag ñu xool benn secteur bu nu war a waxtaanee, lu mel ni wàllum jënd ak njaay, jëm ci wàllum jën. Ku ne xam ne ni jën Touba amul géej, jën fu ne lay jóge di ñëw ci dëkk bi. Ginnaaw loolu ñu dalal ci sëñ Modou Ndiaye, feggoog ma feggoog moom nii, ñu war a waxtaan ci loolu, mu am ci xam-xam lool. Sëñ Modou Ndiaye, ginnaaw boo nuyoo ba noppi, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy suivre ci seen bii di SKTV, ñoo ngi leen di siyaare, di leen jéggalu ci kàddu yi ñuy waaj a yëkkati, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne nekk ci dëkk bi, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi sol sa dàll ngir lislaam. Waaw, jërëjëf sëriñ Pamor. Ginnaaw ba ñu nuyoo, siyaare leen, ñoo ngi rafetlu bu baax seen teewaay fii, di leen ndokkeelu ci teewaay bi ngeen teew ak waxtaan yi nga xamante ne bëgg ngeen ko seex ak ñun. Ñoo am ci kontante lool ngir jàllale loolu. Kon ñoo ngi tuub bu baax ci di jégalu.
Jërëjëf sëñ Modou. Kon tey dañuy door waxtaan wi rek, maanaam wàllum jënd ak njaay ci wàllu jën, ndax moo ngi développé Touba bu baax wala?
Waaw, jërëjëf sëñ Pamor. Dafa mel ni wàllum jënd ak jaay nag ci Touba, ci wàllum jën, waaw, boo gisee ñi nga xamante ne ñoo koy jaay moom, te mooy suñu yaay yeeg suñu lu ci ëpp jigéen ñi ñoo koy def. Ñu ci mel noonu moom, ñoom xaw na dellu na ginnaaw seen côté bu baax, ndax am na ñoo xamante ni ñoo daan yóbbu seeni doom Europe, am ñoo xamante ni ñoo daan dajale dara tabax seen kër, waaye dañuy gis ne loolu moom mënatu la am, wala bu dee am it bëreetut. Am na jamono yoo xam ne daana am ngir liggéey bi jamono boobu la gënoon kii. Mu mel ni léegi moom xëy na mool yi ak ñi nga xam ne ñooy mareyeur yi, nga xam ñooy jënd jën yi ca tefes ga, ñoo di ko jaay si fii, ñoom ñoo ci am priorité, ndax ñoom ñoo ci am ay oto, am ci ay kër, man cee kii. Waaye ñi nga xam ne ñoo ne ci biir marché bi di ko jënd dem di ko jaaywaat, léegi marchandise bi day seer ba buñ ko jëndee lu ci ëpp duñ ko mën a jaay, te duñ ko mën a ñàkk jaay ngir mooy moom la nga xam seen liggéey. Dafa mel ne kon deltu ginnaaw lay gën léegi lu moo ëpp daal ci jëm gi kanam ci dëkk bi, incha allah.
Mais dëkk bii di toll ni Touba, lu toll ni dëkk bii di Touba, pour man jën moom war na fi mën a dox lool, ndax ku xëy faaw nga utili marché te faaw nga jënd jën. Loolu nan la mën a deltoo ginnaaw? Wala yéen ni ngeen ko daan amee moom ngeen ko amee tut léegi, wala nu foofu nu mu demee noonu?
Waaw, jërëjëf sëñ Pamor. Dafa mel ne xam naa ne comme bu dee ci wàllum Touba, dafa am jamono yoo xam ne keesu jën, comme buñ masaan a xëy suba ci marché bi, dañ ko daan jënd ay 8000, 7000, xam ne kees gu fees dell lay doon, ñu jaale ko 8000, 7000. Daana départ sax ay 15 000, 14 000 di jar. Dem na am na bis, am na jamono yoo xam ne sax daana fi jar ay 5000, 3000, mais léegi loolu moom mënatul am. Léegi ay 50 000, 40 000, gën ngaa yomb léegi 25 000 lay doon. Kon loolu dafay mel ne xëy na kon prix bi daan am bu njëkk moom mënatul am. Te jigéen ñi léegi liñ ko daan jënd rek moom lañ koy jënd, ndax lu mu seer seer benn jën bi, lu mu seer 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 seer, bu dee marek la, lu mu seer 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 du 250 ci la yem, bu dee taf la, lu mu seer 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 150 ci la yem. Kon dafay mel ne bu kees gi doonee 200 jën nga jaay ko 150 ba mu jeex, bu dee 200 jën la nga jaay ko 150 ba mu jeex, mi ngi doon 30 000. Te 30 000 yooyu dafay mel ne kon kees gi faaw mu def 400 jën doo ko mën, doo ko nit ki doo ko mën a jaay, doo ci mën a am dara. Te loolu li muy am léeg-léegi bëriwul. Kees gi doon 300 jën ak nangam rek bëriwul, 300 jën rek li mu ci am bëriwul, wala rarement la ci am. Te 300 jën bu ko doonee 45 000 lay doon, boo ko jëndee 50 000, kon boo jaayee da ngay perte. Kon minimum bu defee 300 jën, bu ko defee 30 000 nga ko war a mën a jëndee, jaay ko 30 ba mu jeex, doo ko mën a am 5000. Waaw, ndax bu boobaa prix bi moom mooy kii, wala nga doo ko mën a am 15 000, wala nga am 10 000. Te bu njëkk moom maire yi dañ daan am bénéfice 25 000 wala ñu am bénéfice, waaye léegi nag ay 3000 la ñu amee ki 1000 francs, wala ñu perte, wala boo ko amee tey mën ngaa toog 4 fan doo ko am. Waaw, loolu moo delloo li nga xam mooy liggéey bi ginnaaw, incha Allah.
Borom kër nga xamante ni xëy dem marché di war a perte moom, loolu moom ñaanaluñ ko kenn. Kon mbokk yi, mu mel ni secteur boobu moo ngi am jafe-jafe, waaye ba tey damay seetlu lenn, am na lu mel ni ay Corée, ay Chinois yoo xamante dañoo installé fii ci dëkk bi, yor fi usine jën. Dama gis léegi maire yi sax foofu lañ gën a taamoo jënd. Yéen ñi daan liggéey ci loolu, nu loolu nu mu leen def?
Waaw, dafa mel ne xam naa ne damay yaakaar ne am na ci ñoo xam ne xëy na yëg-yëg bi moo àggagut ci ñoom, waaye loolu moom warut a mën a am ci Touba. Bu fekkente ne ndax Touba amut ay usine, amut ay lii, liñ ñoom li ñu xam mooy commerce, mooy wàllum jënd ak jaay. Kon su amee loo xamante ni mi ngi ñëw fii di ko daaneel économie boobu, di ko jëlee fii di ko yóbbu ci yeneen réew, loola baaxul ci li nga xam mooy économie dëkk bi, ndax loolu day delloo ginnaaw dëkk bi. Ndax ñiy joxe Touba ci kanam wala ñiy def leneen leneen, ci li ñuy liggéey lañ ko mën a amee ngir mën a joxe ci loola. Waaye loolu buñ ko amut, lañ bëgg seen liggéey, lañ bëgg seen kër sax mën naa bañ a am. Te sëriñ bi maanaam yor suñu njaboot, liggéey jaamu Yàlla, yor suñu njaboot li ñu njëkk a digal ci leneen. Kon loola bu matee rek moo lay mën permettre nga mën a jàll ci leneen. Waaye loolu dafa mel ne xëy na ci ñi war a àgg ci autorité yi moo àggu ñoom, ci ñoom la àggu, ndax ab benn Chinois warut a mën a ñëw, ndax Touba titre foncier la te sëriñ bee ko moomal boppam. Kon li mu fi bëgg moo fi am, li mu fi bëgg waru fi mën a am. Waaw, dafa mel ne sax am na ci yeneen marché yoo xam ne sax damay dégg sama yaay léeg-léeg di ko wax, wala yenn maire yi di ko expliquer, di wax ne dafa am oto yoo xam ne ñu jógee ca tefes ga ñëw foofu. Bu ñëwee ñoom, bu ñuy jaay jën 30, ñoom ñuy jaay 100 francs. Xam ne ñoom bala ñoo jaay, ñoom ñooñu dañuy jeexal ba dem.
Mais est-ce que tamit yéen marché Dobine ba, est-ce que organisation bi waroon na am ca marché ba am na fa ba loolu war a mën a am? Ndax damaa gis ni garage taxi yi sax, taxi bu ñëw yebewoo ci garage bi da ngay fay morodaas. Lan moo noonu, nan la mën a demee?
Waaw, mu mel ne xam ne comme organisation am na fa, waaye damay jàpp ne dafa des, dafa xaw a des, ndax xaw gi mu xaw a des mooy ñun am nañ liñ soxla lépp, am nañ ko, waaye dafa mel ne comme toppatoo bi war a am dëgg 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 ci li nga xam mooy économie dëkk beeg marché yeeg ak njënd meeg jaay mi, mi ngi avancé wala mi ngi dem kanam ak yu mel noonu, loolu moo xaw a des ci suñ côté bopp. Ndax dafay mel ne yeneen marché yi ci des, boo demee ci yeneen marché yi, am nañu organisation boo xamante ni maam ñoom ñoo ko organiser seen bopp. Fii dafa mel dafa xaw a des ci côté boobu, ndax bu des toon amul benn, waaye amul benn droit dem ca oto tefes ga yebu otoom ñëw taxaw ci marché di ko fa jaay, parce que li nga am mooy boo yebee ba dagg vétérinaire, amootoo benn droit taxaw ci marché bu dul marché poisson. Ndax marché poisson fa nga war a taxaw sañ a jaay, mais nag amoo droit, ndax bu dee fekk da ngaa ñëw ci marché bi bëgg a jaay say jën foofu ci marché bi, léegi fekk ña ko jënd woon ci marché bi moom dem nañ jënd ko 40 000, yow nga ñëw fii di jaay benn jën 100 francs, xam ne daanaka kees gi du taxaw sax 25 000. Loola baaxul, day daane économie bi nga xamante ni moom. Ndax da nga ci gis maire yoo xam dañuy dem ba yore ay bor yu bëree bëri, mën nañ dem ba yore ay bor yu 250 000 wala 300 000 wala 350 000, te li koy waral mooy lu mel noonu moo koy waral. Te ñoom mën naa bañ a doon seen coobare, waaye coobare gi mi ngi ci ay doomu aadama moo ñoo jóge foofu teg leen ko, lor leen. Te loolu moo waroon doon organisation boo xam ne comme ñun ñu ñi nga xam ñoo si féete ci marché bi di leen jaay, ñu ne ñooy kii mooy président, kii mooy nangam, kii mooy nangam, kii mooy nangam, ba marché bi sax am na poste gendarme boo xam moo fa nekk. Kon war nañoo mën a organiser loola ba kenn am koo am kuñ gis nga yaa ngi ci marché bi di jaay rek, ñu sañ laa jox kayit boo xamante ni, wala ñu sa waa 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 wala ñu dugg ci biir police ba, wala ñu dugg ci biir gendarme bi woote fa. Bu ko defee kooku mën a démarqué wu dem ca marché ba sañ faa taxaw jaay. Mais am benn oto amul droit dagg vétérinaire ca tefes bi pare ñëw taxaw ci marché bi nga xamante ni fi la ñuy jaayee jën yi, maanaam fi la ñuy waaw nga la fi jaay moins cher, loolu c'est pas normal.
Jërëjëf sëñ Modou, mu mel ni loolu leer na. Mbokk yi, sunu kilifa yi ñuy suivre, nan ñu bàyyi xel ci lii, ndax dafa mel ni dëkk bii di Touba, Serigne Touba defar na ko. Boo jàngee Matlabul Fawzayni, lépp lu mu waxoon ñaanoon ci xaside gi rek, bu maanaam fi mu ne ñëpp teg nañ seen bët. Waaye nag ñun ndawi dëkk bi, li ñuy faral di wax mooy dëkk bi amul usine, amul lenn loo xamante ni mën nañu xëy di fa dem di yaxantu ji, lu dul ci marché yi la ñu am, di xëy di jaay, di yaxantu, di am addiya ju ñu yóbbul sunu sëriñ, di am lu ñuy joxee sunu njaboot. Kon côté yooyu bu nañ ñu ci dimbali ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nu bokk di ñu ci dimbali, ndax bu fekkee ni marché poisson dañuy ci la ñuy yëngu, la ñuy yaakaare dundal seen i njaboot, benn Chinois jóge fee am ay moyen am indi usine, tijji fii usine bu mag, Defar ay gaalam nekk fii Joal di napp ay jën di indi ko fii ci dëkk bi. Buñ ko doon jaayee 20, ñoom ñu ko mën koo jaayee 10 dërëm te dañ ci am bénéfice, ndax ñooñu ëpp moyen yi. Loolu buñ ko seetaanee tuuti rek, dinañ dem ba marché poisson bi dina tëj, te loolu gënul ci dëkk bi. Luy doog a judd la nag, dañ koy alerter ngir maanaam kilifa yi buñ ko déggee mën a am saafara ci loola. Ñoo ngi tàllal loxo kilifa yi nga xamante ni ñoo ñuy diglu, fexe ba lii ñu waxal ñu si. Des na yeneen ak yeneen ay secteurs yoo xamante bëgg nañ di ci ñëw, ndax it li Sëriñ Tuubaa waxoon ni sama taalibe maanaam yéene ko ci àdduna ba dara dootu ko nax. Kon ñun it dañoo bëgg a féete foofa. Sunu dëkk bii Touba la nu am, moom bëgguñu leneen lu dul dëkk bi. Fii leen ne. Kon nan ñu dimbali ñun ndaw ñi, ñu utal ñu ay jumtu, ay liggéeyukaay yu ñu mën a liggéeyee, donte ni ñoo ngi ciy góorgóorlu, waaye nag nan ñu ko sàmmal, ñoŋal ñu ko. Kilifa yi, ñoo ngi leen di jéggalu bu baax, di leen bu mel ni sëñ Modou ta kàddu yu mujj yi, te xam naa lii dinañ ci ñëwaat, dinañ ci defaat yeneen i waxtaan yu gën a yaatu, ndax comme tey temps bee xaw a xat. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf. Kàddu gu mujj gi moo xanaa di santaat sëriñ bi rek ci tawfeex ji ñu may, ndax saa buñ xëyee ñu ngi gis ne maanaam tawfeex ay tawfeexam rek ci la ñuy dund, ci la ñuy dox. Ndax ku ne xam ne Touba, comme noonu ma ko waxee, noonu mu demee noonu, loolu sëriñ bi rek moo ko waral. Waaye nag loolu ak cant lay doon it, waaye di gën a bàyyi loo waat xel rek ñi nga xamante ne ñoo ñu féete ay kilifa ci dëkk bi, ñu gën a bàyyiwaat xel secteur yi nga xamante ni ci la nit ñi war a mën a jàlle. Ndax yaakaar naa barki démb rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante benn waay la dafa yëpp otoom ba mu fees, mu jël drogue def ko ci suuf, jël ñaari pili jën feccalee ko oto bi. Nga xam ne oto bi li ci def lépp drogue la koy, waaye ñaari pili mujj yi rek ci la def jën. Xam ne ay lu toll ay 40 kees rek la def jën, wala 20 kees la def jën rek, li ci des lépp mu def ko ay drogue ak ay comprimé yu mel noonu. Ban jàpp ko démb rek laa ko doon seetaan vidéo boobu. Waaw, xaw man dama xaw Tuubaa la jëm soo xaw, waaye ñu ngi ko jàppee ko tey Tànja. Xëy na loolu kon jàpp na dafa doon loo xam ne maanaam day daaneel économie Sénégal. Te ndax ku yóbbati jën fii nii, bu loo jub jub sax, gars yi mën nañ laa yekk tardé la ci àll bi 2 fan wala 3 fan. Te loolu gën te doon li nga xamante ne moom mooy suqali Sénégal, doon li nga mooy suqali suñu dëkk bii di Touba. Bu ko defee ñun ñu gën ñu bàyyiwaat xel, gën ñu dimbale ci côté boobu, xam ne daal suñuy yaay ñoo fi nekk ak suñuy baay ñoo nekk ci marché yi di fi liggéey, te ñoom loolu lañ am ngir mën cee suturlu. Te wallaahi na asim bu leen ko jaayee 50 wala 60 mille wala lu mu seer seer seer, ñoom danañ ko jënd ngir loolu liggéey boobu doon lañ xam moom lañ am te moom lañ mën a def. Ba ci ñun ñëpp a ci yem, képp koo xam yaa ngi liggéey ca marché ba rek, lu mu seer seer da nga ko jënd ngir loolu ngay mën a jënd ngir suturloo seen njaboot. Waaye nag ñu ngi ñuy dimbalee ci lenn mooy fexe organiser waat liggéey ba ba mu tegee ci aw yoon, ndax Sëñ Tuubaa léppam ci aw yoon la war a tege. Te fii ku fi ñëw war nañoo mën a fexe ba nga am autorisation boo xamante ni boo ñëwee dañ naan la kat sa limite fii la yem. Loolu Touba war na ko mën a am. Te ñu ko mi ngi ko amee mooy comme la waxoon ne waccalu dahban maskanan taxallumi wa mawdihil fikra wa tafahumi, mooy lépp lu ñuy def rek xam-xam war na caa mën a jiitu, te mu bañ a tege ci li neex doomu aadama bi rek ak bakkanam. Ndax dafa mel ne loolu moo am ci suñ liggéey bi nga xam moom ci lañ yëngu, moom loolu moo ci am. Ndax da ngay gis koo xam day ñëw, marchandise bi war naa mën a jar 30 000, te bu jaayee 30 000 yooyu dina am bénéfice, waaye da koy jéem a yóbbu ba 50 000 ngir bëgg caa am lu jeex. Te loola du li nga xamante ni mooy baax ci économie Touba gi, doo bokk ci li nga xam ne da koy daaneel. Ñoo ngi sant nag Serigne Mountakha bu baax, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu di ànd ak wér. Di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal moom mu yàgg. Maa ngi sant waa seen bi nga xamante ni ñoo teewoon fii, muy waa SKTV, ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal Serigne Touba gën leen taxaw te fépp fu liggéey bi di àgg mu jëm ca kanam ci barke Serigne Touba xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
سميتها مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح.